Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty. Tey ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si Lamine Faye. Gannaaw ba Youssou bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, mu nekkoon combat bu am tension. Lamine moom moo ko préparé ba pare, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla nag mën nañoo wax ni moom mooy lépp Youssou Ndour. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Lamine, maa ngi lay
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu axlu làmb, di nuyu Sénégal gi yëpp, di ñaan jàmm, Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal ñëpp, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di féliciter Youssou Ndour si ndam lu rëy liñ am démb, di encourager Mor Kankang, di ko wax ni champion la, na liggéeyaat rek, ndax ki ko daan mën na daan ku dul Mor sax.
Lamine, combat Youssou Ndour Mor Kankang, préparation bi ni mu demee woon?
Comme préparation yëpp rek, mais bii paa dañ cee gën a yokk leneen, mooy wàññi tuuti Youssou yaram bi, dañ ci wàññi lu bari. Physique bi dafa métti, physique bu métti sax. Waaw, def loo na physique, loo naa ko physique lu métti, contact loo naa ko ba mu wàcc, lu ne def na ko, lu mu wax ma ne ko dee rek, mais daan rek.
Lan moo taxoon loolu? Combat bee ko jar wala kon li muy wax ne damaa nekk ak samay moroom, am na léegi dama war a am fu ma yegg?
Waaw, loolu dëgg la. Daa am ñu bëri ñoo xam dafa débuté ak ñoom, ndax Youssou Ndour tey jii 17 victoire la am, 4 défaites. Kooku mën naa ni kon heure bi waroon na weesu fii. Mais làmb léegi grand contre petit bi xew na xewaay goo xam ne Youssou il fallait mu retourner bëreeg Mor Kankang. Mais ay bëtam jëloon na Mor Kankang sax, ndax jëloon na ambulance bu Thiès. Combat ba gis nga daa am ay ndog-ndog, combat ba yàqu, looloo tax. Mais tamit Youssou daal, li ma la mën a xamal Fatma mooy mu ngi ci yoonam, mu ngi liggéey, te bii pa incha Allahu rabbi am na lu baree baree bare bare yoo xam dinañ ko gën a teg si yoon daal, ndax dafa war a yegg si ne ay moroomam.
Dañoo jël Fils de Balla, mu ne Youssou Ndour warul woon bëre Mor Kankang. Youssou Ndour mu ne weccet moo ko boole Mor Kankang. Loolu da nga koy confirmer?
Waa, dëgg la. Xam nga Youssou da di soutien de famille. Maa ngi ñaanal Baye Balla fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Youssou ay raxam rek la yor ak yaayam, amul wéeruwaay. Tey day dund loo xam ne ni amaana sax du vie privée jàmbur, kenn du ko wax fenn fii. Mais li ma la mën a xamal, Youssou tey ji ñafe pour dimbali waa këram rek moo ko war, leneen waru ko. Mais comme li nga wax noonu, tolloon na situation yoo xam ne nii su jëlu woon Mor Kankang mën na fee année balance waaye di te tamit boobaa mooy loolu, il fallait mu tourner jël combat bi.
Ñu gis ne école de lutte Balla Gaye solidaire wala solidarité am na fa tey. Gis nañ Youssou Ndour day bëri, ñëpp ñëpp ñëw, ñëpp école ba ñëpp, ñi am combat ñi amul combat, leader yi ñëpp ñëw. Loolu nan nga ko gisee?
École de lutte Balla Gaye, solidarité moo fa mës a am Fatma. Wax ji bari na, coow li bari na, mais sama yaakaar boog, ndax nit ku nekk da ngay waxee sa yaakaar, yaakaar naa ne ñoom ñëpp jàmm lañ yéenante. Ba suñ nekkee si jàmm damay kontaan, mais suñ nekkul si jàmm après damay mujjee maasale ñoom ñëpp laay jéppi, ndax man dama di nit koo xam ne nii laa def, ndax ñoom ñëpp kaw ba suuf kenn defaluma ci wala kenn defaluma si tax ma lay wax lu la neex wala ma lay raay raayal. Man nañ nekk si jàmm rek ñoom ñëpp, mag jiitu rax topp, après li si des yëpp ay détails la pour man.
Kon tey taxawaay bi rafet na.
Non, rafetlu naa ko bu baax, ndax loolu moo leen war. Ñun nuñ mel Baye Balla la, chaque jour ma wax leen ko. Kon doom Baye Balla suy bëre, waxuma la école de lutte Balla Gaye rek, mais Géejawaay dañoo war a génn, ndax mbër mu fu nekk ku ci nekk bëre nga, Baye Balla ñëw wax ak yow wala sonnal la. Waxuma la école de lutte Balla Gaye rek de, mais Youssou Ndour heure buy bëre, képp kuy deretu Géejawaay di mbër war ngaa mën a jug jàppale Youssou pour mu daan, mais du ngir jëmmi Youssou, mais ngir jëmmi papaam. Waaw, loolu ñu wane noonu mooy yoon, mais ñun ñëpp nga fa gis daal luñ mel rek Baye Balla la. Moo tax tey jii Youssou su xewlee, man Youssou du ma entraîneur am kese. Man Youssou ay affaire de entraîneur dama ko jël tege ni man Youssou papaam laa, man baayam laa. Diggante lépp lu may séq ak moom, diggante baay ak doom laa koy def, ndax combat man gëj naa taxaw naan damay wutil mbër gàllaaj wala damay wutil mbër ñaan, mais combat bi dama cee dugg, dama cee taq rip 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 rip, parce que man maa bëggul woon moyen de faux pas boo xam ne nii lu koy ray la. Gis nga ma démb stade ba, ay échauffement ak ay étiré yooyu yëpp géré wu ma ko, daa am ci lu ma concentré woon ba toog 16 jot, ma dem toogal ko 16, wax ko ñaari baat yi ma koy wax. Mooy amul lu muy calculer si Mor. La ma ko waxoon Entraînement laa ko waxee. Yàgg ko wax ne ko eh mu ne ma man kii de pour war la tey jii doo da ngaa war a am foo yegg. Su arbitre sifflé nee ko kaay na jàmm jeex, wàccal say tànk diree ko, bul ko dàq ji, bul ko def, mais fu mu taxaw kar ko. Mais tamit ñu ñëw ba ca digg géew, ma xam ne loolu mooy am, ndax ba ma gisee moo tekki téere yeeg tekki loxo yeeg yëpp, ma ñëw woowaat ko mu ñëw.
Boobu neen dañ koo xabtal, neen li ko dindi sax xamu ko.
Non, Mor dañ ko nekk fu mu la jàpp nga dee. Gis nga, nañ waxante rek, ñun xam nañ, ñun ay magum làmb lañ. Mor takk téere loxo wala dara arrangé wu ko si combat bi.
Yow Mor am na galaajam yu bari yoo xam te ne indaale wu ko këram.
Yooyu yëpp mën naa nekk, am na plein droit, mais man làmb Youssou Mor Kankang gisuma ci gàllaaj. Xam nga la laa ci gisoon te loolu laa doon gëmloo Youssou mooy doole. Doole mooy daan combat bi, mais du ay.
Ko cëpp doole.
Fatma Dia, gars yi làmb ji gis nga gàllaaj gi dëgg la de, sëriñ si dañuy liggéey de te ñaan fi lañ ko fekk, mais gis nga mbër mu ci entraîné wul yaakaar sa làmb ci ay sangoo ko takk ak gàllaaj, billaay wala dinañ la toroxal. Sëriñ dëgg la de, sëriñ dëgg la, mais su dee 10 sëriñ ay benn wala ñaar la ciy am, huit yëpp entraînement ak doole ak sa xarañte moo la koy may. Man dem naa sëriñ fu ne, gis naa ne, mais léegi sëriñ moo yombatul. Man nag Yàlla boole na ma ak ñoo xam ne nii xam naa ne si ay sëriñ lañ.
Ñu gis ni ñu pronostiqué ñëpp, dégg nañ sax ay benn mara bu génnoon wax ne bi mooy première défaite Mor Kankang, ñëpp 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 ne Youssou Ndour day daan. Ñu gis ne victoire Youssou Ndour dafa jiitu combat bi.
Non, loolu man taxumaa naagu te dégluwuma loolu. Man du ma déglu loolu, man si li ma nekkoon rek laa nekk, mooy Youssou kii doo moroomam. Su arbitre sifflé defal te Youssou soo gisee sax première action yi kii, gis nga Youssou daa xaw a réservé boppam, sóor tànk yi de toro, sóor wet gi. Mais biñ leen demee Mor dem ardo ñëwaat, mu ñëw gis nga si laa tekkee téere mi mu ne ma naa man ko siggil taxaw jot set kii attanu la, fu mu taxaw fekk ko fa. Kii faaw nga duma ko yóbbu xel bi doo koo daan, soo ko dumaa rek dina bëri si, dina jébbali si nga daan ko. Te loolu la Youssou def, gis nga biñ demee ba ñëwaat noonu la ko Youssou def, ndax suñ doon bëri 90 minutes Youssou du sonn, ndax parce que xam naa li ma ko teg te xam naa li mu daj. Néew ma la contact gi rek de, mais li ma ko teg ci physique loolu loo su lu bëri bi yàgg-yàgg di nga am fond boo ko tenir, te xam naa ne teg naa ko.
Youssou Ndour daan comme que yaay papaam fan la jëm? Dégg nañ kon, dégg nañ gars yi di wax ay combat ay Garga 2, dégg nañ ngeen, mais yow fu Youssou Ndour fu mu jëm?
Benn mbër rek nga limagum de.
Man Garga 2 waaw. Am moom kan la ma wax sax.
Dégg naa ko mu ne Garga Ndoye, Garga 2, Moussa Ndoye, double moteur, Modou Diabou Yoff, yooyu yëpp combat la.
Moussa Ndoye.
Mais man Garga 2 moom sama waay la, Njaay sama xarit la.
Amul lamb, amul xaritoo.
Non, man sama wóor, man maay baayam. Youssou maay papaam. Te Garga 2 daa am lu bëri lu leen lié si école bi. Est-ce que man Garga 2 école de lutte Balla Gaye la waroon ne? Da daan ñëw di toog si miiru école de lutte Balla Gaye di seetaan. Am na yu bëri yoo xam jot a souligner, mais li ma la mën a xamal, ay Moussa Ndoye, ay double moteur. Moussa Ndoye laay wax na ko double moteur moom awma lu ma koy wax, ndax su ko Youssou bañul mënu koo bañ. Modou Dia noonu waa, parce que Youssou 17 victoire la am. Youssou 17 victoire la am. Calculer ma ñooñu.
La manière.
Déggoo li ma la, Youssou 17 victoire la am. Wax ma ñooñu kan moo si am 17 victoire. Kon duma Moussa Ndoye mi nga xam ne mooy mag sax, Youssou ko ëpp victoire sax, mais moom laa bëgg léegi grand contre petit daa xew.
Ah, ma neex bi ngi nii jël bébé jël.
Voilà, noonu la demee. Youssou gis nga nii mu karkaralee booy bi, def ko nii, agressé ko, daan ko. Ñoom ñett ñooñu ñëpp ku ko si jël noonu la lay def, seede Yàlla. Ku ko ci jël jàppal ni jàmm su arbitre sifflé jàmm jeex na. Non, doy na. Youssou ban booy la fay amat ko muy bëreel? Ban booy la fiy bëreel? Youssou ñii lay bëreel nga naan ma nangam ak sangam.
Buñ jógee ci loolu, gannaaw bu ñuy tàggu tàggu bu du tàqali ko, démb ñu gis nag làmb ja ala daaw mi na de. Sa Thiès mi ngi fa woon, Franc mi ngi fa woon, Reug Reug mi ngi fa woon. Tracé bi ba tey bari. Sa Thiès Franc daa am la ma waxoon ne ma Sa Thiès bés bu jëlee Franc du ma ko yóbbu. Est-ce que ba tey fa nga taxawoon foofu nga taxawaat?
Waaw, ba léegi maa ngi taxaw fa ma taxawoon, ndax du làmb.
Ba tey yow du làmb.
Reug Reug Franc kan la doon tëkku démb? Du Reug Reug. Reug Reug moo daan Sa Thiès. Franc si boppam démb àtte na boppam, wan na ne combat baa ngi noonu. Sa Thiès moo daan Reug Reug. Yaa ngi may dégg? Franc kan la doon tëkku démb? Reug Reug. Ah, Franc moo àtte boppam, wan na leen combat baa ngi noonu. Xam nga Sa Thiès mu nga toog fa mu toog, Franc ñëwul ci moom, lijjantiw ko, Reug Reug la ko langal. Sénégalais yi ñoo fi nekk di wax, mais Franc moom xam na ni kee la war a bëreel, mais du Sa Thiès.
Mais Reug Reug am na combat ak Bombardier.
Waaw, ba ci tey, ba tey rek, mais ba tey loolooy làmb ji rek. Sa Thiès day ñam si gannaaw contre petit yi fële lay xaar sa kaw.
Reug Reug Franc, est-ce que combat la?
Sa Thiès daal, Modou Lo, Gris Bordeaux, Tapha Tine.
Ah, dégg ngeen lu Modou wax. Modou lu mu wax Sa
Eumeu Sène, ñooñu daal lay xaar.
Modou Lo neen rawante amul.
Ak Boy Niang. Waa léegi su rawante am, waaw, Modou Lo rawante amul kay, ndax lan moom mënu koo wax. Ndax moom mooy roi des arènes te mu ngi ak ñaari boy yu muy bëreel kay, faaw mu rawante du am ci moom.
Sa Thiès dafa wane ay preuve am, na ko bàyyi la gars yi may ko chance. Moom rawante amul, nangul nañ ko loolu. Loolu du problème. Mais fi mu ne nii sunu xel si boobu li ñu naan picc nga sa suuf mais xel maa nga sa kaw. Noonu la demee nag.
Mais Franc ak kii combat la.
Ah, defe naa ko de.
Franc dina jël.
Ah, bañ a jël Franc kay mbër la, defe naa ne. Xam nga Fatma Dia, man du ma bëgg a communiquer si mbër mu ma yor.
Yow sa poulain bi instant bi rek ngay bëgg a làq. Xam nañ ne Fils de Balla démb démb dégg nañ man kay xawma kat moo daan 19 fois, xawma boobu, xawma di def ay comparaison, xawma affaire yooyu.
Non, waxi Fils de Balla du samay wax. Man samay wax laa wax.
Mais parce que yéen instant bi yéen a commencé bokk wax, ndax Fils de Balla su waxee ni loolu du combat, yow nga waxaat loolu du combat.
Da ngaa wax man la Franc démb moo atte boppam. Sa Thiès a ngi si làmb ji, Reug Reug a ngi si làmb ji, mais Reug Reug la dem di tëkku ji. Man li ma la wax kay leer na.
Kon da ngaa jàpp ne Reug Reug ak Franc?
Non, yooyu yëpp waxu dama ne daal Franc daal war na leen ki wax na leen ki mu bëgg te wane na ki mu ñeme. Reug Reug la gis démb. Sa Thiès a ngi ci làmb ji, Reug Reug a ngi ci làmb, mais Sa Thiès Franc li jënd Reug Reug la dem tëkku ji kay. Sa Thiès Franc wax na làmbam. Yéen a fi nekk bëgg ko forcer Sa Thiès rek.
Yow kon ba tey daal jàpp ngeen du combat.
Non, combat la, su làmb yëpp combat la, mais dama ne la làmb jee moo indi boppam. Sa Thiès Franc, Reug Reug Franc.
Kon Franc dana la libéré.
Waaw, daf ñëw libéré moom, wane na ne Reug Reug sa Franc sawaru sax si Sa Thiès, da ngeen di wax nii rek. Sa Thiès daa naqaree bëreel moo tax. Am du calculer. Non, bëriwul, du ma ci débat, combat boobu du am. Du am ah.
Pour l'instant.
Non, du am xanaa Sa Thiès. Waaw, pour l'instant boog du am. Nañ ñaan Yàlla déwén ak jàmm combat yi ibbi ñu kii ko ñu xool ci jour combat bi ñu jox ci kenn Sa Thiès waaw.
Ñu gis ni ba tey Lamine, novembre 2 mois moo leen dese. Thiatou Daouda Fall war bëre Coly Faye, ndigal war cee bëre ki nga xam te moom mooy Wës Jàmbaar, mais ci côté préparation yooyu ci loo leen nekk?
Man damay hivernalu ji ak samay mbër. Waaw, ndax 2 mois du dara préparé, dañuy contact, dañuy def lépp. Ñun parewuñu de, bàyyiwuñu, dañuy noppalu benn une semaine bii rek dama ko ciy tegaat. Chaque jour ñu ngi école ba contact.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daaloon ki nga xamante ne moom mooy Lamine, ndax mënu ñàkk, ndax mënu préparer ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour te waxtaan nañ ci moom, puisque nag dañoo waxtaan ak moom ci préparation. Moo tax tey bu Youssou daanee dañ ci waxtaan ak moom. C'est avec plaisir nag, wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku baax koo xamante ne heure bu ñu ko soxlaa day yomb su ñun. Franchement mu nekk koo xamante ne nag mu baree jikko baag moom Iran Irak la, mais ak lu mënta xew jàmm la paix la ñuy kii nu mu tudd la paix bee ñëwaat.
Di sant Xaadim borom place bi, Xaadim Diagne tailleur, mu ngi nekk fii si jumaay Ridis bi Pikine. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Sama grand la, sama lépp la. Moo tax gis nga nga ñëw fekk ma fii ma toog di waxtaan si paa yi noonu. Xam nga ñun heure bi man si waa si jumaa, xam nga man fii laay jullee si jumaa bi nga fekkee nii damay solu nii di xaar timis bi jot. Moo tax nga fekk ma fi may waxtaan noonu. Gis nga ñëwee man la ñëwal fii. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di nuyu monde entier, nuyu ñëpp, di nuyu Kéba Kanté, Kanji production, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant si combat bi, jàpp nañ ci bu baax a baax. Di gërëm Aziz Ala Ndiaye, maa ngi koy gërëm baax, di gërëm Baye tamit. Dañ wax dëgg Yàlla dama ñëw samedi la jógee lañ dem këram heure yi maag Youssou Ndour bi ñëwee suba lay bëre. Ñu ñëw mu yëkkati xaalis ba te dama koo bett, yëkkati xaalis bu bari na ko Youssou bàyyi woon naa may mbër sama xaalis, mais yow da ngaa yaru moo tax ma may la sama xaalis. Aziz dama ko woo téléphone ba léegi Youssou Ndour woowu ko, mu yëkkati xaalis bu bari moom it jox ma, ma jox Youssou Ndour. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëmaat encore une fois Kandji production, di gërëm sama xarit, sama doomu ndey Makumba Cuun, maa ngi koy sant bu baax. Moom xam na, xam naa moom dama koy woo rek jàppaleel Youssou, lu ma ko woo suba ba ngoon, lu ma ko wax mu nekk ci. Kon moom it na xam ne ñun ay gor lañ, te lu mu nekk suba ba ngoon bëgg ñun ñu nekk ci dañ ciy nekk. Di gërëm sama toma bu baax Lamine, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm Siteu borom nay dëgër. Xam nga Siteu tamuy jaay ngóor a kenge. Waaw, te fu mu dëkk fee kii buun la dëkk wala fa, waaw, mooy jaay nay dëgër yi. Chaque jour mu ne ma ñëwal ma may la si nay dëgër comme te Lamine ñaari so, mais nay dëgër yi nañ ko essayé ji, man dinaa ko essayé ji. Non Siteu, non, damay reposé wu noppalu bu baax ba, ndax Siteu dafa faraloon Youssou Ndour si combat bi. Man moom dinaa dem jël si nay dëgër yi moom. Nay dëgër yi moom ku ci bëgg na ma woo, du bàyyi leen ba ma essayé ko ba pare nag, su normalé ma wax leen ngeen lijjanti ko. Di gërëm sëñ Saliou Gueye borom Badar, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, mu nga nekk fële Sédima, sama sëriñ la, sama xarit la, sama lépp la, di ma ñaanal. Maa ngi koy gërëm bu baax. Li muy yóotu si yoonu Sëriñ Touba bi Yàlla na ko Yàlla defal. Di gërëm sëñ Bas tamit xaritam, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp bu baax. Sëñ Saliou day kenn ci man, te wax dëgg Yàlla xam naa fi ma teg, bëgg na ma, jàpp na ma, di ma ñaanal, boole si di yëkkati alalam di ma defal. Kon loolu yombul, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax a baax mook sëñ Bas. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëmaat sama yaay, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di gërëm sama njaboot, sama famille ñëpp, maa ngi leen di gërëm.
Bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax, yàlla na Yàlla def jàmm.
Saison bi tëj na nag, xanaa di nga récupérer nag.
Non, damay noppal, waaw, damay noppalu.
Kontaan naa ci.
Ñoo far yow Fatma Dia.
Man xaloon naa fàtte.
Yon bayirim